Parquet financier, parquet pôle financier bi nga xam nag dañu daal di jot ab rapport pour CENTIF ba mel ni mbiri koppar daanaka daal dina cay taqe. Loolee waral nag kañ ca daal di tudd di Farba Ngom, ñu daal di sàkku ci ñu daal di lever li nga xam ni moom mooy immunité parlementaire, maanaam mbaraalum kiiraayam foofee ci Assemblée nationale. El Hadji Mansour Diop.
Parquet bi nekk ci pôle financier bi nga xam ni mooy liggéey ak CENTIF directement ngir saytu lépp lu jëm ci am-am boo xam ni lewul, bi mu jotee 24 décembre 2024 li nga xam ni mooy rapport ci saytu bi nga xam ne def na ko ci am-am yoo xam ni jaaduwul te lewul, 24 décembre 2004, daal dinay leeral ci li nga xam ni mooy ay grave implication Farba Ngom ci am-am yoo xamante ni bii jéggi na dayoo. Moom Farba Ngom moomee, loolee sabab parquet financier bi sukkandiku ci article 61 bu constitution ak 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale ngir daal di demander ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom ngir gën a mën a lawal enquête bi ak topp gi ñu ko mën a topp ci am-am boo xam ni jaaduwul te léwul. Ministre de la Justice sàkku ko ñu yëkkati, ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom. Communiqué de presse bi nga xam ni publier na liy rapport CENTIF nga xam ni dañu gis ay am-am yu jaaduwul bàyyee ko ci Farba Ngom. Lees ci mën a dégg mooy am na ay jeexital yu am solo yu nar na ko indi ngir ñu jubbantiwaat te leeral loo xamante ni bi alalu askan wi la. Te daañu jaar nag ci lépp loo xamante ni bi xëy na yoon may na leen ko ngir mën a leeral lu toll ci 125 milliards ci francs CFA ci valeur bu ñu estimé muy am-am bu jéggi dayoo nekk ci loxo Farba Ngom. Blanchiment des capitaux, escroquerie ak xëccoo ci lu ñëpp bokk nga bëgg koo ndayale sa bopp. Yu mel noonu ci tomb te ñu wax ko leeral, faw corruption laxasu ci ak wàllu trafic d'influence ak li nga xam ni mooy abus des biens sociaux. Loolu lépp nag justice ubbi ci ay buntu ngir ñu mën a leeral ki ñu koy war a topp ci moom nag di wut information yi ci moom tudd Farba Ngom. Jamono ji député l'Assemblée nationale, kon dafa am mbalaanal kiiraay, waaye communiqué àttekat bi sàkku ci député yi ñu yëkkati li nga xam ne mooy mbalaanal kiiraay Farba Ngom. Ëllëg ki si biir kon dossier justice bu mag te ngand lool mun naa ubbeeku ci Sénégal ak am-am yu bett ñu bëri bàyyee ko ci Farba Ngom, nga xam ne ñu bëri fooguñu woon ni am-am bu toll ni nit mun na ko am. Ci njëlbéenu gum loolee mooy tolluwaayu justice ak li justice namm ci dossier bu Farba Ngom te ñu jàppee koy jalgati ni bari na ci lool.
Hadji Mansour Diop la ñu doon àndal ci lu nu mel, ab communiqué de presse bu parquet financier bi nga xam ne nag daanaka dañuy daal di sàkku ci ñu daal di dindi mbalaanal kiiraayum ki nga xam ni moom mooy Farba Ngom di ab député foofee ci Assemblée nationale, ginnaaw bañ ko daal di tuddee ci lu soxal mbiri koppar. Dañuy daal di wax ci leneen ci lu soxal suukar bi nga xam ne nag daanaka ñenn ñu ngi wax ne dafa daal di manqué ba sax ñuy wax li nga xam moom mooy yokk. Jëwriñ bi yor wàllum commerce moom nag daal di nay génn ngir daal di dalal xelu sénégalais ci ni yokkute du ci am, waaye lépp daan ko teg ca yoon. Serigne Gueye Diop moo ngi ko daal di xamle ca émission bi di Point de vue di am ci RTS, ñu teewlu ko.
Il faut savoir que dafa nekk loo xam ne dañ ko yàggoon prévoir, ndax cours du dollar bi gis nañ mu ngi doon yéeg. Gis nañ aussi que Malaisie ci boppam, huile bi fa nekkoon dafa am, defatuñ ko rek pour huile bi ñuy lekk, dañ ko huile aussi pour essence su ay oto. Loolu moo tax année bi huile bi am ay difficulté. Waaye au niveau du Sénégal, li ma leen mën a wax mooy huile du fi manqué, parce que loolu bi ñu ko yëgee, ça fait plusieurs mois maintenant, lañ dal di woo patronat bi pour ñu importer huile bu bëree bëri, pour que maintenant ci wàllu njëg bi ñu bàyyi gouvernement bi ñu seet naka la ñuy fexe ba kii. Xam nga ñetti moyen la ñu am. Benn bi mooy ñu subventionné, waaye defoon nañ ko déjà. Beneen bi mooy effectivement TVA bi ñu dindi ko, loolu aussi mënoon nañ ko def. Beneen bi aussi mooy ñu fexe rek ba dem négocier fu muy jógee pour mu mën a wàññeeku. Kon huile bi, li mu bëgg wax Sénégal yi mooy du ñu am benn pénurie en matière d'huile. Maintenant commerçant yi, li ñu leen wax mooy marge bi ñu amoon, ñu garder cette marge là et nous on va.
Bañ a yokk daal.
Bañ a yokk.
Marge suukar bi.
Voilà, moom marge bi mënta dépasser 100 francs yooyu décan yi doon am. Xam nga bu njëkk 1100 francs la woon. Tey dañ ñu indiwaat ko 1000 francs. Tey 1100 francs yooyu ñu leen waxoon, yooyu la ñu bëgg ñu garder. Pour sucre bi, c'est la même, c'est différent. Sucre bi dafa amul sax affaire pénurie. Ce qui s'est passé mooy dañu doon importer sucre ci ay DIPA. Loolu nag su dafa am ay 4 mois lañ koy def. Suñu demee ba compagnie sucrière commencé, alors dañ koy tëj. Loolu moo indi coow li yëpp. Dañu bëgg ñun ñu ubbi sucre bi, ñuy importer, bañ a produire. Or loolu suñu gouvernement du ko def. Suñu gouvernement li ñuy wax mooy industrie nationale bi, quel que soit muy compagnie sucrière wala keneen, moom la ñu war a favoriser. Maintenant ñu ngi informer nit ñi que Sénégal mu ngi am yeneen compagnie sucrière, dootul doon rek.
Maanaam dindi monopole bi CSS am.
Voilà.
Loolu li deen ko def.
Waaw, Sénégal dootul am monopole. Tey ñu ngi am ñaari projet yoo xam ne c'est très sérieux pour def sucre booru Casamance, booru Ziguinchor, booru Kolda. Projet yooyu indi nañ ko, gouvernement bu ngi koy étudier. Loolu mooy permettre maintenant kenn dootu sax importer sucre, Sénégal am suukaru boppam et cetera. Mais li mu bëgg wax Sénégal yi mooy koor gi suukar si dina doy. Lépp mu ci war a def yëpp ñu ngi koy def actuellement. Vraiment amul benn tension, amul benn crise. Ce qui s'est passé mooy ñoo xam ne dañoo bëgg ñu kon ne di importer, tëj usines yi, te loolu Sénégal.
Mu nekkoon kàddu yi jëwriñ bi yor wàllum commerce di Serigne Gueye Diop, doon indi ay leeral ci lu soxal mbirum suukar si nga xam nag daanaka ñenn ñi amuñu ko. Moom nag lam ca daal di xamle mooy suukar dina doy bu baax a baax ba ñi nga xam ne ñoo ko war a daal di jëfandikoo di askan wi ñu mën ci daal di am accès. Ñu wax ci leneen muy Boubacar Camara di ab ingénieur statisticien. Moom nag la mu daal di xam ne bokk na ci Sénégal mën na daal di am lii di ab koppari boppam, maanaam monnaie boppam boo xam nag dina am njëriñ loo xam dina ko daal di amal réew mi. Ñu teewlu ko ci ay leeral.
Mënoo doon un pays souverain ak xaalisu jàmbur, parce que monnaie comme armée la. Armée da ngay aar sa territoire, monnaie da ngay aar sa koom-koom, te du lu jafe. Gambie gi yàgg naa monnaie, Mauritanie gi génn CFA am monnaie, Maroc ak réew yu bari, Ghana am nañu seen monnaie. Ndax monnaie bi li ñu wax fii, ñun Yàlla may nañu loo xam ne li mën nañu dimbali ba ñu garantir suñu monnaie. Or ba nekk Sénégal oriental, or ba fa nekk kenn xamul nu mu toll, kenn xamul ñaata siy jóge. Suñu moomoon suñu bopp am moom or boobu, dina mën a constituer ay réserve ñu mën a garantir suñu monnaie. Dinañ mën a am alal joo xam ne yi na financer aussi suñu économie suñ ko moomee. Kon nag monnaie boobu, li téere bi wax mooy su fekkee dañ doon seet fu ñu tàmbalee ci monnaie boobu, téere bi dafa ne nañu jël benn panier juróomi monnaie Afrique, ñetti monnaie yoo xam ne yii ci réew yi nga xam ne yi ñoo gën a xarañ ci seen monnaie nationale.
Ñu wax ci leneen wutali ci diwaanu ci Kicoor ak jëwriñ bi yor wàllum solidarité ak famille. Moom nag daal dinay door pàcc bu njëkk ci plan Diomaye pour la Casamance. Moom la mu daal di def rek bokk na ci fexe ba daal di indi ay ndimbal ci lu soxal am tabax yi nga xamante ni dañ ko daal di bàyyoon, maanaam seen ay borom ñoo fa daal di jóge woon, yóbbu leen lu ci mel ni ciment, fer ak ya nga xam ne moom moo ca daal di aju, ngir nag fexe ba ñëw ba nga xam ne moom la ñu war a daal di ñëw foofee, lépp mën a jaar ci yoon. May mun a ji ñu teewlu ko.
Bi ñu amee possibilité loolu nekk, ñu koy organiser ndànk-ndànk boobu ba tey. Tey jii nag mu am projet boo xam ni plan laa koy tuddee sax. Njiitu réew mi, monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teg ko, tuddee ko boppam ndax ni mu ko ñore, muy le plan Diomaye pour la Casamance. Plan boobu nag nekk na benn plan bu global bu leen jox ay kit, def ci ciment, def ci fer, def ci weñ, def ci suuf, mais boole ci yónnee ay cash transfert yoo xam ni programme bu ñuy woowee délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale, sunu càmmiñ Matar Sène yore ko, tànn na 666 familles yooyu, jox leen transfert boo xam ne bu ci nekk 30,000 la, muy 150 000. Loolu tam bokk na ci accompagnement bi, te loolu lu jarat rafetlu la, ndax foog naa kuy doog a dellu si di tabax, loo ko jox du ko doy. Ku ñuy woowee César di commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience, ku ñuy wax Marième Soda Ndiaye yore ko, ñoom it joxe nañu 200 tonnes de riz pour gunge famille yooyu, bu nekk 100 kilos, ñu mën a jàppandi ci dimbali kooko ci phase bi nga xamante ne mooy phase foog naa bi gën a metti ci dellu si bi. Di wax rek ni Kon projet boo xam ne ñi demoon la ñu bëgg ñu ñibbisi, ñu mën koo tuddee le retour au pays natal, waaye ñu mën koo tuddee tamit ci Joola leeñul, ndax ñëpp xam nañu ci Joola lu muy tekki, ne leen ñëw leen dellu si.
Foofee ca diwaanu ci Kicoox la ñuy daal di desandi ba tey ak yenn ci village yi nga xam ne nag daal di ñu jóge woon seen ay dëkk ci mel ni Jéegu Jeex nekk ci bët gànnaaru Nord Sindian. Ñoom nag askan wa ña ngay daal di ñëw ndànk-ndànk, waaye la ñuy daal di sàkku rek bokk na ci ngir njiit yi mën leen a gën a daal di taxaw bu baax ba ñoom ñëpp ñu mën a dellu si ci seen ay kër. Ñu teewlu leen.
Jigu Jeer benn village la bu enclavé lool, bokk ci commune Djibidione ci arrondissement bu Sindian. Localité boobu nag ña fa dëkk dañoo dawoon bu yàgg ndax crise casamançaise bi. Boobaak léegi jege na 20 ans.
Un mercredi 9 août 2006 lañ fi jóge. Waaw, keroog ni ñu xëyee, dañu xëy rek dëgg ay bal di tàkk. Yeneen dëkk yi ñuy daw di ñëw, ñu ne ñu ah militaires yi ñu ngi ñëw. Waaw, noonu la ñu dawee di génn, mais boobu hélico bi aussi mu ngi survoler zone, waaw, di tirer sax. Waaw, noonu la ñu dawee rek génn. Ku nekk ni nga génnee, peut-être sa doom yi ngay jël ak nit rek ni moo fi jóge ak li nga sol rek moo fi jóge. Waaw, loolu daal la ñu rappelé ci bés boobu. Waaye bés boobu dafay date boo xamante ni kenn du ko fàtte ci àddina, kenn du ko mos a fàtte, ndax bés bu metti woon la.
Waa Jigu Jeer bi ñuy dem yóbbuwuñu dara, seen ay dëkkuwaay, seen alal, lépp lañ fa bàyyi. Tey buñ koy fàttaliku seen xol du neex. Siré Bodian moom bi muy daw doomam bu tuuti la yoraale.
Boobu maa ngi nàmpal. Waaw, boobu maa ngi nàmpal, kooku sëy na. Waaw, boobu maa ngi nàmpal. Li ma jël xale yi, ku nekk ak lu mu yeewoo noonu lañ dem, ak li ñu yeewoo nii mu noonu lañ dem. Du bagaas, du yére, du lal, du matelas, du sujee kin kin, du boor, du paan, noonu lañ yóbbee rek dem.
Waa Jigu Jeer bi ñu dawee Gàmbi lañ jubali, ndax fii ak foofu soriwul dara. Lu toll ci at a ngi nii nag waa Jigu Jeer ñibbi ci seen village, waaye daanaka xàmmeetuñ ko.
Léegi nii la ñuy doog a retrouver, tant que ñuy ñëw, au fur et à mesure que ñuy ñëw ñuy fàttaliku yenn yi. Waaw.
Te bàyyi ngeen fi ay bâtiment?
Ay bâtiment, may bay nañ fi ay bâtiment, bay fi ay lal, nag, bëy, lépp lañ fi bàyyoon dem, charrette yi. Mais xam nga bu conflit amee, ñenn ñi ñi gën ñi la gën a ñeme ñoom ñooy ñëw ci ginnaaw rek jël lu ñu kii.
Li ñuy def mooy saa bu ñu xëyee dañuy jugee Gàmbi ñëw Jigu Jeer passé fi journée bi, bu ngoonee ñu delluwaat Gàmbi. Waaye ñenn ci ñoom far nañu toog ci ay yenn néeg yu ñu defar ak ay zinc ak bant yi nga xam ni ci lañuy def ay lal. Denrée yi ñu fi yor ci ay ndimbal, bés bu jot jigéen ñi togg ci benn repas.
Ah, day métti de yenn saa soo amul nag day métti. Moo tax yenn saa boo toggee sa xel bi day dem fu sori, nooy def nga mun a am nga jox sa njaboot yi mu lekk. Waaye comme Yàlla kay moo dundal nit kay, amul problème. Lu nekk da ngay sant Yàlla kay, nekk da ngay sant Yàlla. Kon kay li ñu ñëwee nii kenn dellut wax Gàmbi, ñu ngi fi de. Suñu amee ñu lekk baax na, suñu amul ñu lekk kenn dematul Gàmbi, parce que toogaay Gàmbi day métti. Doo mën a béy nga am li ngay lekk ak sa njaboot, amoo teerang booy béy nooy def. Waaye fii am nga teera, da ngay béy fu la neex.
Jigu Jeer dëkk bu naat la woon, ñu xamoon ko bu baax ci bayu gerte.
Dañu doon béy ci tool yi gerte, dugub, jigéen ñi tamit dañ doon béy ceeb. Waaw, lépp lañ fi doon ay récolte yu baax daal. En tout cas lu ñuy soxla ci lu ñuy jënd ci ceeb ak yooyu bëriwutoon daal. Waaw, bëriwutoon, bëriwutoon. Dëkk bu naat la woon daal. Waaw, te surtout campagne arachidière bi day xumb, day bëri xaalis. Vraiment c'était De bons souvenirs.
Militaires yi ñoo leen dimbali defal leen fi mini forage bi, waaye doyul sax seen ay besoin. Fu mu toll nii, waa Jigu Jeer ñi ngi xaar bu baax ndimbalu état ngir ñu mën a tàmbali dund gu bees.
Bëgg nañ ndox, bëgg nañ tabax suñu kër yi aussi ñu mën a kii. Waaw, bëgg nañu des infrastructures de base. Waaw, lu jëme ci école, forage. Waaw, ndax dëkk bu rëy la. Waaw, bëgg nañ pour mu mën ñi kii, bu ñu amee forage moo ñu gënal. Waaw, dinañ am ndox bu doy, mën a def maraîchage, mën a def liggéey bi nga bëgg a def ci ndox daal, mën nga ko def. Éclairage bëgg nañ ko, piste, des pistes de production. Waaw, piste yi ñëw rallier ci dëkk bi. Waaw, voilà. Aussi bëgg nañu des matériel agricole. Matériel agricole bëgg nañ ko. Ñun fii dëkku bay la.
Ci boor bi féetee Nord Sindian nag, crise casamançaise fekk ci enclavement dafa taxoon trafic yu bari développé fi.
Mu nekkoon Jéegu Jeex nekk foofee ci Nord Sindian ci diwaanu Ziguinchor. Askan wa nga xam ne nag dañu daal di bàyyi woon seeni ay kër, ñoom ñoo bëgg daal di dellu si ginnaaw ba nga xamee ne nag ña nga gis ni jàmm ma ngay daal di dellu si ca boobule gox. Ñu wax it lu soxal mbirum suuf ci diwaanu Thiès ak collectifu Mbourkat ñi nga xam ne nag dañu daal di amal ab assemblée générale, daal di ci toftal li nga xam ne rek mooy ak janook taskatu xibaar ngir di woo ñi nga xam ne ñoom di autorités yi ngir daal di addu ci seeni ay jafe-jafe yi nga xam ni boobaak léegi ñu ngi koy daal di dund ginnaaw ba ñu leen jëlee ci seeni ay moomeel. Kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Ñun collectif Mbourkat ñoo woote woon tey assemblée générale suivi de point de presse pour gën a waxtaan ci tolluwaayu mbir yi, ndax depuis que bi ñu liggéeyee, depuis que jamono ji ñu weesu, dañoo amoon suspension boo xamante ne dafa amoon fii ci Mbourkat, wër àddina, wër Sénégal yëpp, ñu suspendroon. Yàlla def ñu defoon benn conférence de presse fii ci 1er mai, doon wax mbir yi ak fii jafe-jafe yi am ak ñun fi ñu nekk. Biñ ko defee après ci la ñu xam ni gis ni que wax dëgg Yàlla état bu bees bu ñëwee, il faut que mu am état des lieux, ñu xool situation yi, xool jafe-jafe yi fu mu nekk ak fu mu doon. Ci boobu ba tey ñu toog di xaar di déglu, mais dañoo gis ni depuis boobu ba léegi situation bi bougé wul. Te ñun Mbourkat ak li nga xamante ni bii jafe-jafe yi ñuy wax ñun ak fi ñu nekk daa bokkul. Mbourkat décret déclassement am mu ngi toll ci 484 hectares, ñu répartir ko trois zones. Trois zones yi ñu ko répartir, ñun fii ñu nekk, ku ko gis xam ni fii du àll bu xonq cuur, ku ko gis xam ni fii ay dëkkuwaay la, mu ngi nii. Foofu mooy 135 hectares. Ñu amaat beneen zone bu ñu génnee mu toll ci 176 hectares, nekk zone de recasement. Foofu la ñu jëlee ñi nga xamante ne dañoo amoon fii lettre 2006, ñu yóbbu leen ci zone de recasement yi. Ak li nga xamante ni bii tey jii mooy réaffecté yi nga xamante ni bii moo amoon à Thiès ay jafe-jafe, ñu yóbbu leen ci zone de recasement yi. Ak li nga xamante ni tey mooy délégué de quartier yi, ñoom it ñu yóbbu leen foofu, ak administration ak yu bëri, ñu recaser leen ci zone de recasement yi. Li nga xamante ni bii mooy 173 hectares boobu nekk ZAC 2, bokkul sax ci ñun. Ñu gis ni bi ñu dawalee ci benn jamono, ñu gis ni dafa amaat beneen décret bu génn mu toll ci 2900 hectares, ñu tuddee ko nouvelle ville de Thiès. Décret boobu ñëw lor waa Mbourkat, population Mbourkat, ndax foofu biñ ko déclassifié dañoo dégg ni dafa am ay nit yu ñu fa jox ay hectares yi hectares, jox fa ay nit loo xamante ni bii lu bëri la te bokkul ak ñun fi ñu nekk. Ñuy wax président de la République ak son premier ministre que ni tey foofu nga xamante ni tey mooy nouvelle ville de Thiès, buñ ko tëjoon 10 ans ñooñu amuñu problème, ndax foofu ay séddale yi ñay la, ay ponka la ko seq. Foofu ña fa am ak ña ko téye, ku ci nekk yaa ngi tëdd ci ay immeuble. Fii ñu nekk nii tey ke benn benn ku nekk benn terrain nga fi am, muy ay jaaykatu caaf, nekk ay nit ñoo xamante ni bi ci guddi gu bët setagul la ñu nekk. Kon président de la République, dañ lay wax nga xoolaat bu baax a baax a baax a baax mbir mi, ndax population bi jaaxle nañu.
Population bi sonn nañu, population bi fatigué nañu. Mbourkat ku ko xam te ñu ñëw wax la li nga xamante ni loolu la waa Mbourkat di dund, yaakaar naa du yendu ci sa bureau te président de la République doo ko lijjanti, ndax xam nañ sa yërmande, xam nañ sa xamuk suuf, xam nañ li nga xam ci dëkkuwaay, gis nañ sa taxawaay yaag sa premier ministre. Ñu leen di wax ni ñu ngi leen di ñaan ngeen gëstu population Mbourkat ak ñi nga xam ne dañ leen tojaloon seeni kër. Depuis en 2021 toj nañ leen, 2014 am na ay nit yu ñu fi toj. Te ñun tey bu ñuy wax nouvelle ville de Thiès, c'est grâce à ñun population Mbourkat, grâce à population de Mbourkat moo jur tey nouvelle ville de Thiès, jur leneen ak leneen ak leneen. Tey ñeneen ak ñeneen ñëw jëriñoo ci, am ci loo xamante ni ñun ñi nga xam ne ñoo porté combat bi depuis plus de 20 et quelques années, suñuy ñañ ñu ci bëri génn nañ ci àddina, am na ñu bëri ñoo xam ne fekkee wuñ ko ci. Tey bu loraange di am, ñun ñoo ci gën a loru.
Dañu daal di bàyyeekoo ci diwaanu Thiès wutali foofu ci zone des Niayes Bawol, ci commune bu Sadio. Mu mel nag ci lu soxal wàllu mbay ca la ñuy yëngu, waaye dañu am ay jafe-jafe, rawatina nag mbirum ndox, ba sax ñu cay daal di wutum ndimbal, di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit ya ngir ñu daal di cay àddu, ngir ñu mën a daal di wéy nit li nga xam ni moom mooy seen liggéey ba nga xam ni ci la ñu daal di nekk. Reportage.
Mbayum dër, rawatina tamaate, bokk na ci liggéey tool yi ëpp dayoo ci tund bu Sadio. Fii nag ci mbay mi la ndaw ñi sukkandiku ngir faj seeni aajo, waaye gàllankoor bi mooy ndox mi matewu ko.
Ñun jeunesse bi fii, maanaam tukki foqul suñu bët, génn dëkk bi, amuñ ambition boobu, amuñ gis-gis boobu. Ñun gis-gis bi ñu am mooy toog fii si dëkk bi, nekk ci mbayu maraîchage mi di ci yëngatu. Mais problème mu ndox lañ am, mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo gën a capital fii ci commune bu Sadio. Ba tax na mbay mi sax ren jii may wax ak yéen nii dañ ko limité, wax ne nombre de tool lañ mën a bay, parce que bu ñëpp bayandooyee waa askan wi duñu naan.
Tolluwaay bi la nag tax na ba mairie bi dakkal mbay mi ci juróom-ñaari dëkk yu aju ci Sadio.
Dañ doon bay ba nga xam ne nit ñi duñ mën a naan. À une certaine période de l'année, ndox day manqué pour les ménages. Vraiment, cette année ñu ne leen nag loolu day jeex. Pour mu am nag, dañuy arrêté, dañuy limiter tool yi. Ci lañ limiter tool yi, waaye it dañuy génne tool yi ne ci biir kër yi, ndax comme ñoom produits yi ñuy utiliser, c'est des produits chimiques, donc def ko ci biir à proximité des habitations moo am ay jafe-jafe yu muy indi population yi, ñu arrêté ko.
Leneen luy gaar mbayum dër mi ci diwaan bi mooy ñàkkum jumtukaay yuñ dencee ndugg mu tooy mi.
Xam nga tamaate moom liggéey bu tooy la, bu tàngee day ñorandoo. Tey bu fekkoon ne am nañ ay dencuwaay yoo xam ne dañ ko fay làq, su ñorandooyee ñu am lu saaru magasin yi bañ mën koo denc, nga xam ne du yàqoondoo, ñu gis suñ bopp.
Ak jafe-jafe yi nag, jaadu na ñu séq ay jéego ngir saafara tolluwaay bi. Itewoo nañu benn wala sax yeneeni forage ngir mën a dooleel mbay mi, waaye itam fexe ba askan wi mën a am ndox ni mu ko bëggee. Tund bu Sadio ràññeeku na ndax mbayum dër, muy taxawaay buñ mën a suuxat lool, jaaree ko ci jàppandal ndox mi ba askan wi mën cee bay ak a naan.
Nekkoon foofee ca commune bu Sadio, nekk ca Bawol, ñi nga xam nag dañuy daal di yëngu ci wàllum mbay, ñoom nag bëgg nañu ku leen taxaw bu baax a baax ngir nag ñu mën a daal di wëyal ca la nga xam ni ca la ñu daal di nekk. Boobu le reportage, équipe reporter bu RTS lañ ci doon àndal. Ñu wax ci lu soxal lancement bu coopérative Sénégal ca kanam, mu mel nag ab projet bu ñu daal di samp ngir jëmal ci lu soxal développement agriculture agricole ak li nga xam ni moom mooy économique. Madame Mbacke di Mame Diarra di initiatrice ba, moom moo ci daal di ndey leeral, ñu teewlu ko.
Am initiative bi mooy que ne gis nañ ne société coopérative avec conseil d'administration dafa nekk lu nga xamante ne lu bees la ci pays d'Afrique yi nga xamante ne ñoom ñoo ko ŋànk, particulièrement au Sénégal. Ñu taxawal ko nag, comme ni nga ko waxee, am na 8 mois ci ginnaaw ba tey jii ñu ñëw di def assemblée générale bi, maanaam pour jublu ci li nga xamante ne moom mooy le secteur primaire, le secteur secondaire et le secteur tertiaire, fexe ba nga xamante ne tey lépp lu nga xamante ne tey dañ ko daan jéggaani bitim réew, tey ñu mën koo defal suñu bopp fii, lu jëm ci wàllum transformation, wàllum mbay, sàmm, transport ak yeneen activités yëpp. Loolu moo tax ñu am initiative bi, ndax gis nañ ni tey Sénégal toll na foo xamante ne pour mu développer wu, Il faut ñu gën a yaatal société coopérative yi, mu fexe ñu fexe mu opérationnel ba lépp loo xamante ne rek tey soxla nañ ko, dootuñ ko jéggeeti, mais dañ koy am ci suñu biir réew. Waaw, ñun nag, le nouveau régime, ñoom dañu fekk ci initiative, dañu fekk ci ñu am initiative bi, parce que ñun taxawal nañu comité de pilotage bi presque 4 mois après ci le régime bi bees bi di soog a ñëw. Ñu gis ne nag comme ñun amoon nañu initiative bi, nekk ci di ci dox ay jéego ba le nouveau régime ñëw, ñoom tam ñu ne ki seen politique agricole bokk na ci ñuy mettre en place des sociétés coopératives pour jàppale le secteur de l'agriculture. Ñu ne kon nag alhamdulilahi rabil alamin, wokkatu bu daje ak gersu la. Donc comme ñun am nañ ci benn expertise bi, nañu fexe nag liggéey bi mu gën a yaatu, ñu def maillage sur les 46 départements du Sénégal, fekk nag kenn ku ci nekk ñu am fa des répondants, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ba ku ci nekk nga libérer seen ay parts, ñu mën a ñëw nag def AG bi. Comme que le nouveau régime ñoom taxaw nañ pour taxawal ay société coopérative, ñun tam fekkoon na ñu am xalaat bi, kon yaakaar naa ne lëkkaloo boobu dina gën a am solo. Loolu moo tax tey jii boo xoolee bi ñuy def AG bi, bépp ministère boo xamante ne gis nañ ne tey war nañu mën a nekk ak yow en parfaite collaboration ci projet bi, invité nañ la, ñoom tam ñu ñëw répondre favorablement. Waaw, loolu moom idée bi ñu ci am rek mooy gën a lëkkaloo ak maanaam les directions yi nga xamante ne ñoom dañ fi nekk tey. Su ma jëlee lu mel ne ITA, lu mel ne chambre des métiers, lu mel ne chambre de commerce. Tey ITA, lépp lu jëm ci wàllum maanaam normalisation, autorisation Fra, code barre, lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu transformation, seen domaine la, te macha Allah am nañ ci expérience pendant des années. Kon tey su ko coopérative bi lëkkaloowee ak ñoom, yaakaar naa ne ci côté boobu, pour ñu nekk dans les normes ci wàllu transformation, di mën di exporter partout dans le monde, loolu dafay yomb si ñun. Parce que ku ne xam na ne tey transformation bi am na ay normes yoo xamante ne boo ko respecté wul tey, exportation doo ko mën a def. Kon bu ñu lëkkaloowee tey ak ITA ci côté boobu, daf ñuy yombalal. La chambre des métiers, coopérative bi dafa am ay artisans yoo xamante ne ñoo ngi ci biir, te tamit foog ñu lëkkaloo avec les chambres des métiers, ñoom tam ñu gën ñu mën a accompagner bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne dañ ko am yéene def ko ak artisans yi pour ñu gën a nekk dans les normes. Bu ñu ñëwee aussi tamit ci côté formalisation bi, loolu moo ñu boole ak waa chambre de commerce, ndax tamit ay acteurs ak ay actrices ñoo fi nekk, te il faut ñu formel, nekk tamit dans la légalité, ba nga xamante ne tey pour ñu mën a liggéey seen liggéey convenablement dafay jaar ci yoon. Loolu moo ñu indi ñu lëkkaloo ak ñoom ñi nga xamante ne jàpp nañ ne tey bu ñu defee lëkkaloo boobu, lépp lu nga xamante ne liggéey la bu ñu bëgg a liggéey ci coopérative bi dina mën a yomb, incha Allah. Place bi nga xamante ne moom la jigéen am ci société coopérative bi muy place bu am solo, ndax gis nañ ne jigéen mooy ki nga xamante ne suñu borom da koo bind, te bu xësee ba engagé wu rek jeex na, du dellu ginnaaw.
Lancement coopérative Sénégal ca kanam bi nga xam ne nag kii di madame Mbacke Mame Diarra doon na ci indi li nga xam ne moom mooy ay leeral, waaye la nga xam ni moom la ñu daal di bëgg ànd ko ak it gouvernement bi nga xam ni ñoo fi daal di nekk. 8 waxtu toftal 34 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañ koy daal di doore ak li nga xam rek moom mooy Ligue 1 sénégalaise. Ñu toll nag ci li nga xam ni moom mooy 11eelu bëccëg. Résultat yi nii la daal di tëddee ci samedi ji nag. US Gorée nekk ci bopp classement bi dafa daal di am ndam ci kanamu Teungueth FC ci score bu toll ci 1-0. Naka noonu Walidane bi topp ci moom am ndam ci kanamu Sonacos bu Diourbel ci score bu toll ci 1-0. Ñi di waa Dakar Sacré-Cœur ak Linguère bu Saint-Louis, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul sa morom. Souleyfa daal di am ndam ci kanamu HLM bu Dakar ci score bu toll ci 1-0. Ñii di waa Jamono bu Fatick dañu daal di daanu ci kanamu US Ouakam 1-0. Ci dimanche ci nag, Génération Foot daal di am ndam ci kanamu AJEL bu Rufisque ci score bu toll ci 1-0. Ñaari match yi nag dañ ko daal di renvoyé, mu mel ni AS Pikine ak Guédiawaye FC. Loole nag problème mu sécurité moo ko daal di waral. Jaraaf bu Dakar ak Casa Sport, match boobu it dañ koy daal di jouer après, ginnaaw bi nga xamee ni Jaraaf moom it Daal di am ndam foofee nga xam rek moom mooy ci Coupe CAF. ASEC Mimosas la daal di am ndam ci kawam ci score bu toll ci 1 bal ci 0. Match boobee nag ci stade Abdoulaye Wade lañ ko doon joué, huis clos lañ ko doon footballé. Ñu daal di wax it ci li nga xam ne rek moom mooy Ligue 2 sénégalaise bi ak ci samedi ji AS Kaffrine ak Étoile Lusitana dañu daal di témbo, ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom. Ezemaye FC daal di am ndam ci kanam AS Saloum ci score bu toll ci 1 bal ci 0. Ñi di waa Amitié FC dañu daal di témbo ak Jàmbaar bu Saly, kenn dugalul sa morom. Naka noonu it NGB Ñaari Tali ak Thiès FC noonu la ñu daal def. Waaye ci dimanche ci RS Yoff dafa daal di témbo ak Duc, ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom. Noonee la daal di jeexee ci diggante Njàmbur bu Louga ak CNEPS Excellence Foot bu Thiès. AS Douane moom dafa daal di am ndam ci kanamu ñi di waa Stade de Mbour ci score bu toll ci 1 bal ci 0. Ñi di waa AS Bambey fekki ASC Kaffrine am ndam ci seen kaw ci score bu toll ci 1 bal ci 0. Ñu dem ca diwaanu Tugal ak Super Coupe d'Espagne bi nga xam nag démb la doon am, doxoon ci diggante Real de Madrid ak Barcelone. Mu mel ni Barcelone moo ko daal di làpp làpp yu metti ci score bu toll ci 5 bal ci 2. Ñi di waa ñu wax ci Liga bi, résultat yi: Las Palmas dafa daal di daanu ci kanamu Getafe 2 bal ci 1. Atlético de Madrid am ndam ci kanam Osasuna 1 bal ci 0. Ca Serie A ba mel ni Inter de Milan dafa daal di am ndam ci kanamu Venezia 1 bal ci 0. Napoli dafa daal di am ndam ci kanamu Hellas Verona 2 bal ci 0. Ca Bundesliga ba nag RB Leipzig dafa daal di am ndam ci kanamu ñii di waa Werder Bremen 4 bal ci 2. Ñii di waa Stuttgart am ndam ci kanamu Augsbourg ci 1 bal ci 0. Ñu daal di wax ci li nga xam ne rek moom mooy ci Ligue 1 française ba, ñii di waa Lens am ndam ci kanamu Le Havre 2 bal ci 1. Paris Saint-Germain moom dafa daal di am ndam ci kanamu Saint-Étienne 2 bal ci 1. Ñu daal di wax ci programme tey bi ni lay daal di tëddee. Mu mel ni Liga ba nag ñii di waa Real Sociedad daañu laale ak Villarreal bu 20h jotee. Serie A, Fiorentina ak Monza lay doon bu 19h45 jotee. Foofee la ñuy ndar keppee xibaaru tàggat yaram yi. Kon pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon andi ca.
Ndey ji Cheikh day tëddee njaaxaanaay, Wolof Njaay moo ko lépp et pourtant.